Mooy dafa lancé appelam ni maa ngi ñaan ñëpp ñi nga xam ni sopp nañu ma. Waxul sax samay taalibe, daf ne maa ngi ñaan képp ku ma sopp. Gàmm googu bu ñëwee nañu xam ne mooy sama fattu Makka, ndax Ndar laa dëkk te amel naa leen njukkal te mënatuma faa dëkki ndax ndigalu Maodo. Kon bu ñëwee lu waay jàppoon te man faa dem na bàyyi loola te demal ma fa. Wax itam demin mi ni mu ko bëggee. Booba demin bi yombul waaye jafewul, ndax li yóbbu nit ñi mooy terrain spécial. Daatu Kiram di ko diriger fii ba ngay dem Louga, ñu war a dem gàmmu ga ñëpp di xaar terrain bi ci gaar yi. Bu ñëwee ramasser ñëpp dem leen, dem teg leen ci loxol Maajoor Siise ma nga xam ne moo nekkoon représentant Serigne Babacar ca Ndar, te Yàlla defaloon ko yu bari ci ay may, ci xam-xam ak ci fulla ak wërsëg ak njaboot ba mu mën a supporter dara. Booba gàmmu gi tolluwul nii, waaye nag dañu ne maa kaana lillahi daama wa tasal wa maa kaana li xayrillahi in qataha wa infasal. Kon lu ñu commencé woon 1954 muy gën di màgg ba tey jii, ku ne gis na ni xam ku ne xam na ne lii dem Ndar saxaar mënu ko faa yóbbooti. Daatul Kiram nag xam ne kon moom itam am na sansu, am na njaboot yoo xam ne yàkkamtiwul ñu ludul ñu dugal leen ci liggéey boobu ba ñuy feeñal ci seen pas-pas. Loolu moo tax commission bi toll nii léegi. Lépp nag ci ndigalu Daatu Kiram, ndax Sëriñ Babacar nag ku mu wóolu ba jël mbiram teg ci sa loxo xam na ne mën nga ko. Baat boobu nag moom la ñuy dundal di ko répété 1954 ba ren ji 2019 bi ñuy yeesalaat woote boobu, woote Sëriñ Babacar boobu, di woo képp koo xam ne jullit nga te am yaakaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yiwam, ak itam war a delloo yonent bi njukkal, ñu ngi lay ñaan bés boobu na ko Sëriñ Babacar Sy santaane woon. Bu ñëwee ku ko sopp te man ca dem, na nga ko dimbali demal ko ca, ndax mooy fatu Makka. Te ku jàng histoire fatu Makka nag di nga xam ni bu Sëriñ Babacar tuddee gàmmu Ndar fatu Makka, lu rëy la ci nun. Kon nañ ci bàyyi xel loolu daal moom la kilifa yi waxoon ci tur Daatu Kiram. Président Daatu Kiram lancé na léegi appel, wax ni nga xam ne moom la ko mag ñi sant yen ko mu wax nu nanu jottali kàddu gi mbooloo yi rek, loolu rek la. Waaye ku nekk xam na ni gàmmu Ndar ñëpp miin nañu ko, waaye dañuy yeesal rek woote bi. Bu ñëwee rek ñu yeesalaat woote bi. Ñu ngi ñaan ñëpp kenn ku ci nekk nga waaj. Damay wax ni bul wax ni bëgg na maa dem Ndar, waxal rek ne dogu naa ci dem Ndar. Man de li may wax mooy bul yem ci bëgg na maa dem Ndar, doyul. Danga naan dogu naa ci dem ca gàmmug Serigne Babacar ci ca Ndar. Wallahi ku ci dogu di nga dem.